Ngeen jëf internetu Buzz SN TV. Naqar ak tiis moo daal di dal ci kaw sénégalais yi nag. Kii nag di Bamba Amar, nekkoon doom ci Ahmed Amar, moo daal di ñàkk bakkanam niki tey. Moom mi nag di Bamba Amar, doom la woon ci homme d'affaires bii ni di Ahmed Amar, nekkoon koo xamante ne ñi ràññee nañu ko lool fii nii ci Sénégal, nekkoon benn homme d'affaires. Ginnaaw bi nga xamante ne ñi papam di Ahmed Amar jënoon na àdduna, 2 ans après doom ji daal di ci tegu muy Bamba Amar. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu tiis la. Inter Buzz SN TV ñoo ngi leen koy jàll bu baax a baax a baax. Mu nekk loo xamante ne ni nag daw na yaram trop ci àdduna nag. Looy ñaan na nga ñaan Yàlla mu nekk sa jiglaay rek, ndax lii du doy doy waar la. Ñu ngi leen koy jàll bu baax a baax a baax. Fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jugee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana te yéexee ñu ñun ñëpp si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk mbir mu doy doy waar.